Mango ni ma foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla. Waaye fi ngeen may fekk.
Allah da ngay tooy rek. Wàññil sa yaram wi.
Ah Yàlla baax.
Wàññil sa yaram wi.
Ah daa tàng fan yi nag.
Da bàyyi lekk puuj paaj.
Day entraîné de.
Ban entraîné?
Si.
Kii ni mu toll. Ëllëg mu kii dafa war a takk dàll yi daw. Et puis du dee naan ndoxum lingom.
Temps mi ngi footing. Sa waay.
Damay sport.
Ah.
Man gis nga match 90 minutes. Man damay dem ba 120 minutes.
Sport buus la mën na ko moom.
Gawma.
Sport buus la, sport buus la.
Mais booy jotaay bi fàttaliwu leen dara.
Ok.
Seen xel dara ñëwu ci.
Yow sa xel ci lu mu dem.
Xam ngeen ne jotaay bi ay ati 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 at amul.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Sa waay bëggoon na garabu gerte tubaab. Fàttaliku ko bi mu dammee. Te damm bu rafet la damm.
Leen de dinaa la ko yëgal. Xam nga da ngeen ne dee di mbalak xaw ma. Gis nga fii. Ñun ñett ñi. Ku ne mën naa fàttalikul sa morom dara.
Ah waaw, loolu dëgg la. Ah waaye nag, waaye nag.
Sa damm rafetoon na.
Waaw.
Allo, dama ni. Yow la yam.
Waaw.
Ah defe yaa ngi fàttaliku.
Lan fen?
Fii la wër.
Booy booy.
Naan ay allo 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 sàcc sama BFEM bi. Wër dëkk bi wax ko ne te lu ma ci gën a neex nag mooy da ko doon wax ak fulla. Cay fàttaliku ta booy.
Non grave, dinaa la delloo rek. Jarul fàttali, dinaa la ko delloo.
Affaire u BFEM yooyu loolu moom du histoire quoi. Non, loolu moom du histoire.
Yaa ngi bokk
Waaw, mooy comme sama damu gerte tubaab bi rek du histoire.
Non, bokkuma golo gi, meruma ci de mais.
Ah moom tey daf ma seet si sama frère bi.
Loolu moo war.
Li ma lay ñaan nag mooy xam naa ne sax dama ko may, mais nga dimbalee ma ko rek. Moo jóg dugg si waañ bi toggal la lu neex nga lekk ba suur soo dem ñibbi.
Xujja ñëwuma pour yenn de. Yenn moom beneen yoon rek. Ndax dafa am ay soxla yoo xam ne dama koy dem doxi. Dañu bàyyi ba beneen yoon bu soobee Yàlla ma ñëw yendul la.
Ah kon baax na. Momar, ça fait l'occasion parce que gis nga boobu ba léegi aw ma temps sax pour ñëw fa ñu waxtaan.
Dëgg la.
Ci affaire u Mbisaan te gisoo ni dañ ko war a dimbale.
Xujja, affaire u Mbisaan ci boppam laa bëggul déglu samay nopp. Affaire Mbisaan moom bu ñu ko naree waxtaan fii ci sa kër gi mu jóg dem bala.
Momar, dinga ma déglu ma eggale. Bul fàtte ni Mbisaan ñoo bokk benn ndey ak benn baay te foog nga dimbali ko jàppale ko. Niñ ko seetaane ëpp na ndax yow umpale woo bi ngay mayee sa doom Awa Njaay waxuloo ko Mbisaan te loolu rafetul, man rafetluwuma ko.
Non boy, affaire bi méttiwul mais yow reetaanu con yi ñu ciy reetaan moom. Reetaan dafa con quoi.
Mais ñu ngi sama gars yi.
Eh le grand.
Est-ce que nit ñi bu ñu fi gëjee laa leen gëj gis?
Non.
Grand Grand laajoo madame.
wax loolu.
Pourtant léeg-léeg ñu fa xastalu fi dañ la fi dul fekk rek.
Non, ban fa xastalu kon grand bi du ko waxoon.
Non, man moom sa jabar moom saa bi dem marché lañuy daje ci yoon bi.
Oui, ma suñu digganteeg suñu grand génn.
Laa leen gëj a gis muy kii muy kii.
Waaw, loolu rafetul.
Mais grand.
Ah mais loolu yëpp grave Mettez-vous à l'aise.
Grand, grand ay borom kër lañ.
Blaise ah.
Yaay suñu grand. Wuy ma yaa ñu gënal sa waay.
Mettez-vous à l'aise.
Grand Cheikh, grand Cheikh mënuñoo am loola suddee jëmm ji yaa ñu ko gënal foofu. Merci, jërëjëf.
Borom baax la de.
Mais fàttali ngeen. Waaw. Mais jabar ji dama ko nuyu mu may fayee bakkan.
Ah kon yow def na la ko.
Kon affaire ñaareel bi nii.
Sa waay. Yow xanaa xamoo kër gi tàkk gi muy tàkk fi mu toll nii.
Comment ça?
Daf la ko def.
Def na ma ko fii.
Def na la ko. Man ci laa dëkk. Te chaque jour nag ci lu ngeen ci xamul chaque jour mu ni ma ni dama lay génne kër gi. Boo demee mi ngi yendu pour bëgg ñëw déglu.
Ndaw si.
Yooyu lay def fi mu toll nii yow kër gi fi mu toll nii moo raw jahannama.
Fii da amul lu.
Nañ leen te dem.
sa waay
Nañ leen te dem.
Xuja, Mbisaan ku ñàkk jom la, amul lu mu ko defalul. Mbisaan fii laa jël magasin ibbi ko Colobane, mu toog ba mu yàgg tëjal ma magasin ba, indil ma caabi jox ma ko. Ma ne ko léegi Mbisaan yow loo bëgg? Mu ne ma taxi la bëgg. Ma jël taxi joxaat ko ko. Mbisaan dem jël taxi ba jaayaat ko. Mbisaan dafa bëgg fu mu toll nii di ñëw ci kër gi, maanaam di ma laaj ma koy jox. Loolu dafa yomb, loolu laa dul def. Lu ma mën ci moom def naa ko, foofu laa mën a yem ak moom.
Momar, gis nga li ngay wax yëpp fi la ma fekk, dara ump ma ci. Bërki démb bi may ñëw ci takk Awa Njaay laa tase ak jabaram, mu ni Momar Mbisaan yëgu ko, yëgu takk bi, te loolu rafetul. Te nag ni ma gisee jabaram, dañoo soxla ku leen dimbali, dañoo soxla ku leen jàppale. Momar, demal nga waxtaan ak sa rakk, li ngeen bokk dafa foor te kenn mënu koo dindi. Mayaat ko deuxième chance am, nga toog waxtaan ak moom, lu mu bëgg nga defal ko ko, moom moo gën. Te nit dangay fàttali ko ëllëg, du añ du reer, mais lu mat a sedd la nag.
Xuja du ma ko may deuxième chance. Mbisaan lu mu dugg jabaram jooju moo ko ci dugal. Li mu bëgg a nekk ci dëkk bi, maanaam di def ay tappale, ay juuj njaaj, loolu la bëgg. Fu mu xam na jëm ak jabaram.
Ah baax na, comme yow na nga ko gisee, baax na.
Waaw mais Atou, pardon waaye ci sama waa jaa ngi.
Voilà la.
Atou, nu mu demee ngeen?
Non, lan la waxal, dama yàqamti. Man dama duggoon fii si biir doon lijjanti samay kii, comme yéen moom toog rek ngeen am.
Nu mu demee noonu yow?
Toog leen fii rek, toog rek. Waxal, waxal, dama yàqamti.
Dama la gëj a gis di la laaj sa waay keroog.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi nii gars gis nga ma.
Mais nu mu demee noonu Atou?
Ah dara demeewul noonu, man dama nekk si job, dugg si bitig bi doon am lu ma wut pour laxasee ko sama kii bi. Man damay job, damay waar, yéen toog leen fii rek.
Man dama la gëj a gis, maa la laaj sa waay keroog.
Waaw maa ngi nii, alhamdulilah, sant Yàlla. Kam ma sama waay?
Ah Junior.
Non non, wuy ma, wuy ma, boo bëggee suñu waxtaan neex bu ma tuddal défaillant boobu noonu. Da nga mu la wax ba Junior man war naa ko soxla ah pour mu am benn lu ma defal ba Junior di ma jàppee ay Mickey di Tom et Jerry ah ba pare di ma ñàkk kersa nii quoi.
Non Atou, bàyyil da ko ne Junior xamee naa ko lépp sauf ñàkk kersa. Junior benn défaut la am muy affaire yeddaatem, dafa doj.
Waaye Xam ne am na leneen lu nekk ci moom.
Loolu kese, mais waxuma li xew lan la. Lu xew lan la?
Man war naa nopp benn gel fii ci koñ bi, wax ko Junior pour mu jàppale ma. Booy Junior di ma këyitloo naan ma booy bi moo la ëppi bagage, yow kaw kaw nga nii, xoolal sama bët yi boobu la gëj a nelaw. Billaahi. Ah da ngay de yow nag gis naa ne ah am nga tuuti Junior si sa deret.
Uli noo ko toggee lii xanaa ceebu bay bi la.
Ah chéri, man rek yow xam nga ne man bu ma sàllar ñu ko pis du ma waddu.
Dëgg la. Ceeb bi sam na ci ndeyam ak baayam de.
Maa la ko wax.
La ilaha illallah. Te alo jotali ma nen bi waaye.
Xam nga lu tax mu neex?
Nen bi.
Waaw, nen bi waaw.
Goana da ngaa def yàpp def ginaar.
Kon gis nga loolu.
Da ngaa goana.
Kon neex na. Boo bëggee rek ma bëgg.
Waaye ma jox la nen.
Boo yow benn nen a ngi nii jóg eggagul sax nga bëgg a laaj beneen nen. Munoo bàyyi sa yii.
Waaw añal bay ma. Añal bay ma.
Xam nga lekk moom mag day yar boppam ci lekk. Jël sa kudd fu la neex nga yóbbu fa yàpp dagg yàpp. Léegi boole nga fi yàpp ak ginaar boole. Yaa ngi mel ni ku dul lekk sa kër. Defal nank ñi ñun rek ñoo fi ne. Du jeex di ñun ñi fi. Xoola ñun ñii fi ne nii ñoo nekk ci bool bi du jeex.
Waaw.
Eh doo añ?
Suur naa.
Ma chérie.
Nii laa ko bëggee woon sax.
Misaan.
Ko dafa mel
ak ni ma sonnee si añ bi tey. Ca fajar ba tey ma nekk di togg bëgg nga bëgg.
Li ma fi wax moo tax ngay gedd.
Yàlla am na mbaxal bu
Nii la mel de. Temps wu booy ba léegi. Ay gedd ay fuñu fu ñaara doo ñëw añ.
Ay chérie ñëwal añ, damaa sonn ci añ bi bëgg ngeen bëgg. Ay itam doo ko bàyyi nag chérie itam dangaa mën tooñ torop.
Man lu ma ko wax. Kat dama ne ko na lekk lekku nit. Lekku jàmm.
Jot na nag ma jug sama bopp. Biri ma fu ma fekk toroxal ma ndax lan dama ñàkk. Dëkk bii dëgg la xaalis lu ñu wóolu mais naw la wuñu jikko. Faaw ma xoolaat sama toogaay bu baax.
Chérie bu jàpp ci.
Bu leen sonn jabar ji di togg lu baax xamut lii.
Ah du ban gel nga nopp?
Boy Racky. Ok. Non garaawul. Garaawul.
Non,
Non garaawul garaawul non garaawul non c'est que non c'est que Non yéen booy yéen dama gis ni yéen man dama sama kanam bi moo lewet nii quoi ngeen jàpp ni man.
Waaw maa ngi jégalu. Non du loolu, bàyyil mu sedd.
Non c'est que yéen da ngeen gaaw a yabaate quoi.
Maa ngi jégalu, dama lay jàppale.
Seen affaire yi man nekkuma ci de.
Non dama lay jàppale. Léegi affaire bi mettiwul. Ay boy rek yi nekk affaire yi gëmuñu dara. Man maa ngi nii liggéeyu ma def ma dara. Te maa leen di am. Yow am nga ci loo jàpp.
Ah maa ngi sareetu de.
Voilà. Léegi yow pour nga am ko méttiwul yóbbu resto parfois.
Laal appartement.
Kon da nga doon dugg appartement.
Non, non, booy, nee naa la bàyyi seen shit yow nag si yow nag yii moo la yàq nag, bàyyi wax man yow la ñuy wax fi mu toll nii.
Nee nañ ci kuddam di waaj a jóg.
Mais sa waay, Sa waay, wuy ma.
àggagul. Nga déclaré.
Mais déedéet, non, non, waaye non, non, sa waay, yow tamit lekk kenn du ci def remarque, nit ku nekk na lekk li sa wërsëg. Sa waay, kaay añ.
Baax na, soo paree nga may ma ndox ma jàpp julli.
Asalaamaaleykum Alicia.
Yee fils.
Waa mais Waa mais grand lu.
Aja, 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 aja. Waaw.
Man daal maa toog ci buntu kër bi gis boisson yi dem ko ñëw ma ne
fii. Danga may gañ. Doo xool fooy toog.
Mais sa waay yow.
Non, na toog toogu boobu.
Waaw, wax na ko dëgg.
Ba ma laalatee di nga xam ne amel nga ma ay nox. Mu génne ci ko bi.
Grand Allo rek ngay nuyu. Grand Allo rek ngay nuyu.
Boy, boy, añal, añal, añal.
Wala Allo jóge Europe moom rek ngay nuyu.
Ça fait le compte, bu ñu paree nga tegal ma caayin, bul wax ak ñoom. Bay, bay, bay.
Añal sooy añ.
Añal, añal.
Te jóg te dem.
Añal.
Añal te jóg te dem.
Dooñ.
Aywa.
Mais yow siis gi nga siis ak bon gi nga bon lan la? Man siiw naa la.
Jubal ni bi gën a gën a gën a gën a.
Non, non, day ataaya. Day ataaya de.
Ah ouais.
Man naa ëffal. Après li si des nga gérer ko.
Non, wuy ba bul yàq. Sama cuumukaay yaa ci toog, ñëwal jàppale ma, may ma fit. Booy bi su ma ko gisee sama intestin yi ñooy jaxasoo.
Raison pour laquelle nag moo tax nga war a wax ak moom. Yow yaa war a takk sa fit wax ak moom. Man naa ëffal. Li si des nga gérer ko. Booy rek méttiwul.
Bu dee loolu rek booy fils bàyyi ko sama loxo.
Ah, ci sama waay. Mais oui ma loolu des de. Doo fi bàyyi.
Yow nag comme juuti quoi. Te lu leen di def loo quoi.
Sama waay nga nag, sama waay nga, bàyyi li nga may def.
Dara waar de. Teel ni.
Non, non, jox ma ko ci suuf. Bàyyi, bàyyi, Bàyyi di ma kii ci kanam.
Teel nii. Teel nii, tagal liggéey, damal joobi. Waar.
Ci ne njolloru mara dem jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara da ngay fen yow ndeke doo mara dootoo ma caw say curu cara di ma sotti saw day buru bara topp say tegtal tal naa sondel yoon bi nga waxoon teg naa faneen bu ne bi nga waxoon wat naa kondel gëmatuma say wax dem naa feneen.
Tey moom waxoo dara. À chaque fois bu ma nee la ñu génn nga bëgg ma sonal, non dama guddee waa ci patati patata. Ah, est-ce que yow doo yaa Seyda des fois, est-ce que doo dugg xelwa di ma ko nëbb?
Loo defar yàqu ko. Nga génne ma ba pare di ma xas nii. Tax nga bon si man. Mais quand même, tu as raison. C'est beau di génn tuuti, changer air. Daf si baax daal, souci yeeg yooyu ma leen di dàq tuuti.
Xamoo loolu de, wante doon casanière ba bëgg a dee, liggéey ba, néeg ba, nelaw ba. Avec ça kañ ngay dajanteel gox yu baax yi? Yow xanaa xamoo ne Sénégal njaay bi am na gor yi nga xam ne dañuy faj bu mu gàcce. Oto fu mu rafetee ñu jëndal ko jigéen, kër fu mu naay see villa la ñuy may at ay millions yu bari di yóbbuwaate Dubaï. Nga foog ne boo tëddee sa néeg bee rek noonu di nga ko am. Des fois il faut nga génn xool environnement bi, découvrir li nga xam ne mooy milieu yu chic yi. Mais toppal ma sa weuse, mais man maa ñàkk fayda sax, man mi wax waxu weuse.
Xëy na yéen nga àdduna. Weuse nag moom, Yàlla baax na, dina changer.
Moo bii laay bañ a dégg. J'ai l'habitude de l'entendre. Ay yaa Seyda, xam naa ko la takk de xam ne am na jabar, ndax lu ñu wax noo bàyyil ma muñ, Yàlla baax na, peut-être Yàlla ma ko teg, Yàlla, Yàlla, Yàlla ba kañ? C'est vrai que Yàlla ci la bokk, mais des fois aussi di nga xam ne voilà, yow il faut ngay def effort tuuti pour am li nga bëgg. Ah waaw, toogal rek sa point. En parlant de ça sax, yow keroog bu may ñëw salon ba dama amoon problème de parking. Maa gis bii jeune homme, tellement il est beau, son style.
Ci Yàlla. Boy.
Salaamaaleykum.
Say te mu dugal nag code baa ngi yokku. Donc ay jàpp ci.
Salaamaaleykum grand.
Maaleykum salaam.
Ça va, vous allez bien?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi jéggalu de.
Ah soxna si, na nga def?
Yaa ngi waxtu rek.
Non, gis nga rek, xam nga ay tësu àdduna rek yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Bilaay.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Amul problème. Daa am loo soxla woon?
Effectivement, par contre dama doon dem ci salon bi, mais malheureusement dama ñëw fekk fii yëpp ñu gaare ko. Léegi si possible, est-ce que di nga ma mën a indiquer fu ma war a mën a parquer, si ça te dérange pas?
Xoolal ma xoolal la xoolal. Gis nga fii nii da nga koy dugal noonu oto bi rek.
D'accord, fële.
Waaw, mais boo ko dugalee na nga yéeg say vitre nag quoi. Sa angle mort après nga dugal quoi, parce que koñ bi mooy loolu quoi. Yaa ma gën a xam noonu la demee.
Merci beaucoup. Grand, yow serviable nga de. Mënoon nga ne damay kon que damay génn télé dama soof wala patati patata, xam nga rek comme les Sénégalais ni ñuy xalaatee, alors que demeewu fa noonu. Déjà tur bi nan la?
Man soxna si, man bëri naa tur de.
Bëri nga tur?
Trop sax. Ban tur nga bëgg, vrai tur bi wala?
Waaw, je préfère vrai tur bi.
Ousmane.
Ousmane. D'accord. En tout cas, Ousmane, vous êtes très très gentil. Est-ce que mën naa am sa numéro comme ça me racheter wu?
Parce que vraiment ku baax nga. 77.
Numéro bi ah. Waaw, andi ma defal la ko.
D'accord.
Mais ñoo ko bokk ah.
D'accord Ousmane.
Yow moom xamee naa la ci télé bi quoi, mais li nga def, liggéey bi nga def naa c'est trop.
Ay yow merci.
Oui, voilà.
Maa gën a xam fu may gaare ndax chaque jour ma ñëw fa.
Kii naa dangaa bëri feem. Man damay laajte des fois est-ce que feebaroo yow sa bëgg góor bi lan la?
Sama jikko nga ma waxal de.
Kii naa xanaa dañ laa liggéey.
Normal, je suis femme. Jigéen laa moo bëggul góor lu may bëgg.
Mais quand même tu as raison. Dafa neex ci xol nga am copain mu jantal neex di waaye dragon yi yaa ne si Yàlla musal.
En tout cas boobu xeetu bu te gëj naa koo gis de.
Day doy waar ci xol.
Xale bi daal dina ma dof loo. Mais leen rek moo ma soof ci moom. Bi may expliquer maa ngi koy déglu certes, mais moom laa gën a prêter attention. Ku bari tiitar la may nduróo te xam nga genre góor yi nga xam ne c'est des beaux gosses, ñoom d'habitude ay frimeur la ñuy doon te xam nga ne man yow loolu man daf may énervé.
Fii moom góor bu fi xam ne dafa jantal day yëg boppam. Mais attention quand même chérie, ce genre de gars, ils sont tellement concentrés sur leur petite personne ba du ñu mës a toppatoo jigéen. Bàyyi si xel de.
Toppatoo.
Te yow da ngaa bëgg a.
Waaye leen dafa am kooku au contraire attanu ma financièrement de, mais xam nga dafay baax des fois nga bàyyi benn côté koo xam ne boo ko gisee sa xol neex ngay duufal bët trop. Waaw, il faut des fois ngay duufal bët, mais bu ma soxlaa xaalis dëgg xam naa fu ma koy outillé.
Bravo.
C'est moi.
Satan sort de ce corps. Yow yaay wax ni.
Satan, alléluia.
Ak li nga wax yëpp pour que ma bàyyi Weuz, yow tey yaay wax lii. Xarit nopp nga. C'est tombé.
Xam nga maa yow duñu benn.
Jàmbaar daanu na.
Puce, maa yow duñu benn. Yow instant bi xam nga lan nga gis. Mariage, xam naa Weuz bu la ñëwoon jox ma sa loxo. Est-ce que tu peux être ma femme?
Oui lay yuuxu.
Boobu oui bu rëy.
Bu ngand.
Avec moi, tel n'est pas le cas. Man sama philosophie mooy mariage égale problème. Te man xam nga xajuma ci problème. Il faut ma investir d'abord, xam li ma bëgg defar, réaliser samay rêve ba pare doogu dugg ci mariage. Mais mariage moom naa ko bàyyi ak yow rek, yàlla na la Weuz takk.
Li ngay wax ne yëpp gis nga bés boo gisoon Weuz di nga xam lu tax ma jàpp ko. Weuz daa jantal de.
Je ne parle plus de Weuz parce que man Weuz depuis que maa yow ñuy ànd ba léegi. Pourquoi tu me caches Weuz? Lu tax nga ma koy nëbb?
Non mais attends, qu'est-ce que tu racontes?
Ah non mais je sais pas.
Non mais sérieux, nëbbuma la ko de. Seulement que yow yaa amul jot. Kii na tu n'es jamais là. Tu te poses jamais yow à chaque fois yaa ngi ci télé bi yaa ngi voyage. Aw ma temps pour wan la ko. Mais t'inquiète même pas, inchallah naa la ko présenter. Dinaa jékki maak moom ñu jaar sa kër xool la.
Ak ni nga ko nobee nii. Ah Saa yoo jaaxle man ngay woo.
Yoon la.
C'est normal na nga indil ma ko sama kër ma def au moins connaissance ak moom.
Bu la dara jaaxal inchallah dina am. Yow yaay man, man maa yow.
Léegi kañ la ñuy génn?
Jabarooy jabar jabar jabarooy jabar jabar yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu carax altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara.
Bàyyi ko waajam ji bu ma ko foqatee dina xam ne lépp dëgg la.
Racky.
Dëgg. Sama fit bi doon.
Mën naa la gis ah.
Man.
Waa yow. Yow kese.
Waaw xaaral ma ñëw. Waaw lan la woon? Dama ne lan la woon?
Ma ne s'il me faut tout avouer, repartir à zéro, gommer tous mes défauts, réinventer le temps qui passe, baby.
Yow li nga def fii nii yëpp lan la?
Dama la bëggoon wax ni dama la nopp, bëggoon ñu dund love.
Yow da nga may jéem a doxaan nii de.
Waaw loolu lay ndurool de.
Yow xool nga ma si kaw ba suuf nga ne man ngay doxaan.
Waaw.
Yow fàttali ma sa tur sax nga ne noo tuddati?
Man maay aatu mu réeroon dama dellu si te dara gaañu ko.
Borom saret bi nekk si koñ bi fii.
Waaw mais sangu naa tey.
Mais non mais attends yow da nga yabaate de. Yow xool nga ma yow nga ne man ngay doxaan.
Kon naa la kay.
Pour maa yow ñu nekk.
Waaw loolu Bilaay saa ma la gisee damay mel ni barki Rasulullah damay tàng jër nii.
ñu génn.
Fan lay lijjantee 50 000 francs uli yi fay ko ko? En plus li ma gën a jaaxal, sëriñ bi bi ma ko envoyé xaalis ba léegi du sarax du dara, dégguma ko gisuma ko. Est-ce que tamit jaroon na ko?
Oh, ok, d'accord, y a pas de souci, c'est bon. Oh. Non, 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 yegg naa léegi salon ba. C'est bon. Bonjour, baby.
Boss.
Naka suba si?
Ça va.
Yaa ngi cool?
Maa ngi nii waa.
Ana xale yi?
Ah, xam naa ñu ngi si yoon bi.
Ay VIP lañ nag. Ñoom moom dañuy toog ba man ma xëy si sax fekk ñoom xëy seeguñu.
Waaw, xam naa moom léegi nekk si.
Dëgg la. Au fait, balaa maa fàtte, mami Guèye nee na ma xaalisu perrugam bi nee na yow lañ ko yónnee. Alors dimbali ma, livre bi laa doon waxal léegi, dafa am ay produits yu manqué woon ci salon, mooy yi ngeen ma doon wax keroog. Def naa commande bi, mu ngi nii di ñëw, bi may dugg léegi moom laa doon waxal léegi.
Waaw, yónnee na ko, yónnee na ma.
Ah ok, donc c'est bon, yónnee ma ko wala nga dem retirer ko gaaw, livre bi léegi mu yegg si.
Ah, ma yónnee la ko. C'est que Ouli.
Lan la baax na lu xew?
En fait Ouli, maa ngi la ko bëggoon wax. Dafa am ndogal bu ma dab ci diggante bi.
Ba jàmm.
Kii yónnee na ma xaalis waaye sama yaay moo feebar, du coup ñu woo ma pressé ma ma jaxasoo, fekk ma mami yónnee na xaalis bi. Alors si laa ko transféré pour ordonnance parce que je pensais que dina am temps pour yaa ngi comprendre ma mën ko lijjanti vite fait delloo la ko. Xam naa ne xaalis salon bi la yooyu yëpp, mais dama doon li ma yaakaar daal laa jot, loolu kese moo tax.
Pardon, j'ai pas bien entendu.
Yow da nga attan sama ndékki wala da nga attan sama ree ba naan man ngay doxaan?
Ñaata mooy sa ndekki?
Minimum 20 000 francs laay ndékki. Yow ku yabaate nga yow. Yow da nga yor sax lu suukar baraada.
20 000 ngay ndekkee? Waaye Wuy ma, 30 ngi nii, jàppal.
Yabaate bay bëgg a dee.
Tel ndekkil 20, 10 000 nga def ko dessert. Sourire.
Li bari na de.
Waaye yow i yow jaral nga ma yenu loo xam ne daf may rey ma gaañu ñu dër ma.
Ii.
Rek. Lii.
Nekk man yow laa doon wax.
Maa ngi nii atuma réeroon dellu si xolal dara xoosuwul ci moom.
Waaw, xam nga nan la ñuy def.
Waaw.
Li nga wax sànq loolu la ñuy def. Da nga bëgg ñu génn.
Génn.
Ñu zalone.
Ma jox la sama xol nga jox ma sa xol, xolal ñu dund àjjana.
Jeex na.
Rek. Xolal noqal ma fii sa numéro.
Xaalisu salon bi moom nga jël pour nga ne fajee ko sa yaay, nga teg ko fan? Bana, je te parle, nga teg ko fan? Bana, damay liggéey def ma bénévolat. Ñaata yoon nga am problème ñëw wax ma ko? Sa yaay ñaata yoon la feebar nga woo ma ne ma mère bi dafa feebar, jox ma avance ci sama salaire wala ma may la xaalis ne la noo jarul ma lay def avance. Mère bu feebaree dafa mel ni sama yaay feebar, ma yëkkati xaalis may la nga faj sa yaay. Je l'ai fait combien de fois?
Maintes fois.
Xaalisu salon amoo pour utiliser ko. Sama xaalis ak xaalisu salon ça n'a rien à voir. Banna, xaalis bi pour produit pour bagage su salon bi la. Nga am yar am teggin, ma am ci yow confiance. Banna, da ngay foo wala tu blagues non? Non mais t'es pas sérieuse. Ban nag ni ma la wóoloo yow salon bi ñëpp yow laa fi gën a wóol. Non mais attends, bu doon Racky wala Amina là j'allais comprendre, mais Banna yow.
Maa ngi déglu sa appel dégg
Ah. Ay sama.
Waay jànk, taxawal balaa ngay dem. Yow man sànq dee naa.
Xoolal. Kii nee na man lay doxaan.
Barki Yàlla.
Nee na si man lay dugg.
Damaa reetaan ba am point de côté.
Dinaa ko rat ba mu set.
Yow kii am na fit de.
Xoolal lépp lu mu liggéey si sareetam bi ma ne ko fuux.
Kii de damaa yaakaar ne ba muy ñëw noo tàgguwul seen waa kër.
Laa ceew ma.
Su leen tàggu woon dinañ ko conseiller parce que xamul ci ku muy dugg. Mais daa mel ni 30 nga encaissé de.
30 000 laa laal, gis nga 30 la ma jox.
Rakki nag néeg nga dawalkatu charrette bi ngay encaissé ay 30 000 am.
Ah waaw.
Mu jox la nga jël. Ah jànk néeg nga nag léegi cër ma. Dangaa bëgg xaalis nag yow. Cër ma. 10 000 nga way jox.
Teel rek.
Garaawul ba tey baax na, bàyyi ma jël. Mais wax ma loolu de, yow léegi Xalil noo koy def?
Xalil si top secret. Bësal jees.
Ci Yàlla mu ñuy sàkkate.
Bul wax si loolu.
Waaw waaw, wax ma loolu, moom xale la wala mag?
Jànk na da ngay topp nit ba si miir wis bi di ko fa bomb.
Joxu la âge am. Non, dama bëgg a xam rek.
Yàgg na xam ne kii mag la nag, ñëwoo ñu dem.
Bébé, j'ai une très bonne nouvelle pour toi.
Waaw, une très bonne nouvelle, sànq ba tey ngay traîner ak moom.
Tout d'abord, xoolal, dama la bëggoon gërëm, sant la, parce que vraiment jàppale nga ma, suturaal nga ma. Yow seetoo lu ma am, seetoo lu ma ñàkk. Ba looloo tax li am nii tey ji, mën naa ne sa mérite la.
Ah chéri, loolu rek mooy sama wareef, ndax bi may ñëw loolu ma taxoon wàcc ci kër gi, muñal la, suturaal la. Waaye nag xam nga man dama dañ kumpa. Wax ma rek lan nag nga ma bëgg a wax, instant bi maa ngi angoissé wu.
Devinette, devine, devine.
Man nekk ma fi ci ay devinette de.
J'ai eu une promotion.
Sérieux? Félicitations mon amour, kontaan naa.
Merci.
Ay waay, alhamdulilah, ñaan yi nangu na.
Ñaan yi moom, waxuma la ñaan yu nangu sax, mais nag am na loo xam ne waxuma la ko.
Waaw, lan la encore?
Gis nga sam paa bu ma fi dajaloon te mu joxoon ma bouteille bi ma doon naan bu ma ko utiliser rek.
Waaw.
Waaye yow xoolal, fan yëpp si lay laal.
Lan? Omar, sañoo loolu de.
Non, toi aussi, xoolal, mun naa ne xoolal, dama jaxasoo woon, tiit. Benn fajar daal laa egg si sama bureau, xoolal, fekk fa gros bu bizarre boo xamante ne jam ci ay puso yu kenn xamul. Mais gis nga li jóge si man dootul ñëw. Depuis jour boobu na xoolal, waay, fu ma tourné laal ci bouteille.
Mais yow attends, lan moo tax xaw ma dara, léegi danga may nëbbatu?
Quand même, toi aussi, xam nga bëgguma loon inquiété, xam nga ba pare bon tiit beeg yooyu yaa ma gën a xam. Mais daal butéel bi am na dara de.
Yii waaw.
Gis naa sama bopp bu baax sax.
Macha Allah.
Gis naa sama bopp moom. Oui, parce que waxuma la sax, depuis jour boobu laa gëj am ay njàkk rek yooyu. Li ci tegu na mooy promotion bi ñëw teguwaat si encore.
Waaw, dëgg la.
Moo tax si laa ne lii du butéelu kese de, nee naa butéel bi rax la.
Rax na.
Bon, je sais pas ndax na coïncidence la wala dafa tombé yooyu, xam nga.
Tombe musul tombe, kii Yàlla am na lu mu ko may.
Tey Yàlla suñu borom, tey de xaw ma fan laa koy lijjanti, fan ban stratégie laa war a laal. Ndax kay woote téléphone bi moom dootuma ko defati. Waa koñ ba nga koy bëgg a naan te bés buñ ko yëgee ma waye di. Kilifa daal moom mu yéen ni buñ ma jàppee mu ñaaw de. Te maa def plan Pep Guardiola bi 4-4-2 bi. Doy na waar daal, doy na waar de. Téléphone bi ngi sonné de. Ay, may woote heure bii. Mo numéro privé. Man nag numéro privé dama ko ñemewul de. Ba wóor na. Ah, Yàlla baax na, xaaral ma tante rek. Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Kookan la?
Ah, sëñ bi, maa ngi jégalu de, xam naa xàmme woo sama baat.
Xoolal sëñ bi, wi ma ay xàmme baat ak ñàkk xàmme baat laa yemale. Man ma gëm jëmm laa bu ma fontoo. Waxal li ngay wax mu gaaw wala ma coupé sama téléphone, li lan la?
Wax nga dëgg sëñ bi. Man la Omar. Mooy waa ji nga taseeloon fan yële. Ba defaloon ko ay ñaan te joxoon ko benn bouteille.
Ah, wax nga dëgg, Serigne Omar. Waaye yéen a ci jàmm, maa ngi jégalu de. Xam nga rek bu ma nekkee ci xaal du ma xàmme leen. Ça va?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka njaboot gi? Naka liggéey bi?
Loolu sax moo waraloon sama woote, ndax fi nga xam ne fa laay liggéeyee dama fa tabal fan yi ay ndombal tànk yu bees.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Naka jekk ma xam ne yow sunu daje du hasard. Te biteel boobu ma la jox, biteel bi yaa ko moom. Xamoon naa ne boo koy jëfandikoo sa aajo di faju.
Xam naa leen de, li nga ma waxoon lépp lépp gis naa ko. Waaw, ndax bés bi ñuy tase fekk na boobu sama xel bi jaxasoo na, sama xol lëndëm na. Mais li ci doy waar mooy dama dem ba egg sama bureau bés boobu fekk fa ay nen ñu xaatim.
Ah, gis nga loolu de, man damay santaat Yàlla bu baax. Ndax erreur bi ma def keroog mooy lu tax jëluma sa numéro.
Da ngaa baax nag, maa defal teranga. Te gis nga lool nga ma defal moo taxit saay bu may def ñaan wala saay bu may dugg xaluwa dama lay bàyyi xel. Sëñ Omar, da nga war a sant Yàlla ndax yow da ngaa bokk ci ñu Yàlla tànn. Yow da ngaa am ñaani wayjur, waaye ñoom li ñu namm ci yow buñ ko defoon kenn waxatu ko. Bakkan lañ doon ut, bakkan nee yow da nga doon dee.
Sëñ bi, yow moom mbir moom waa léegi na loolu moom lan moo ci pexe na?
Sëñ Omar, waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Dinaa la jàppale ndax ji nga ma loo xamante ni nii faw ma dimbali la. Gis nga sarax bi ma lay digal nii, bis boo ko defee képp kuy jéem ci yow, muy bërëb ba ngay liggéeyee, muy sa njaboot ak fu mu mënti noonu, lépp ci moom lay këpp. Mani utal ñaari nag, bu weex ak bu xonq, ak deru golo. Ital tamit waaw yuutu néew, yuutu néew, yuutu néew moom sama liggéey la, danaa ko ut. Yooyu bu ma ko utalee ba ma jot ci, am na lu ma ciy def te bu soobee Yàlla maa la ko wax de, dootoo amate benn njàqare.
Ah, en tout cas de fi ñu toll nii moom lépp lu mu laaj rek jaral na ma ko.
Moom daal boo génne woon daal 300 000.
Xaalis bi sax mu ngi fi moom, waaye jot gi si boppam laa dul am pour mun a dem di jënd ay nag.
Amoo jot, amoo jot, sa liggéey mayu la ko. Waaye am naa ay boy yu bien, ay boy yu bien.
D'accord, jàppal ne su may coupé di la yónnee 300 000 yi, mais bëggoon naa xam tam weexal bi ñaata la.
Non, weexal bi garaawul, weexal bi moom garaawul, yow loo def baax na. Sëñ War wala yow loo def baax na.
Loolu moom sa wërsëg la, sa wërsëg la, parce que fi nga ma jëlee moom yaakaar naa ne dafa doon fu sori.
Yow fi ma woowee sax xamoo ko. Ok sëñ Omar, jërëjëf, jaajëf. Ay xale bi nan la ko woowee sax, jiit ma, jiit ma.
Chéri, lu mu wax? Wax ma gaaw gaawee ma, lan la wax?
Est-ce que xamoo benn affaire?
Lan?
Heure bi fekkoon na dee naa.
Lan dee?
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara. Feni nen, feni nen, feni nen, feni nen, gëmatuma say wax, dem na feneen.